Jërëjëf mbokk yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, ñi ngi am mbégte, am kontante bu baax a baax a baax. Ñëwaat fi nga xam ne moom mooy Kër Massar. Ñëw seet si Boy Seye 2, champion espoir. Boy Seye 2, yaakaar naa bu duggee ci làmb ñëpp xam ne dof bi ñëw na ci làmb. Bu duggee ci làmb ñëpp xam ne kii làmb ñëw na ci làmb. Tey ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom. Parce que moom yaakaar na ne moom lu ko fitam may rek bëtam du ko xañ. Te nag ñu seet si ko fi nga xam ne fi lay joxe ndogom yi, muy ci Kër Massar. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci biir koor gi ak mbër ak koor, bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi mu jëm. Parce que tamit bu leen fàtte ni Boy Seye 2 jël na armée bu ngéwal. Li tax mu jël armée bu ngéwal dinañ ci ñëw, parce que làmb en ce moment dafa saturé, te moom xam ngeen ne ci Anaconda la jógee. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak yéen sunu biir waxtaan, dinañ ñëw ci moom ak actualité. Waaye dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet Zarak Vision. Mbër, maa lay nuyu.
Waaw Fallou, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk internet bi yëpp. Waaw, di nuyu waa Kër Massar fi ma dëkk nii, fi nga ma fekk. Di nuyu jàmbaar yi fi nekk nii yëpp, wóor na Serigne Touba Mbacke. Booy yi nii maanaam initiative bi du man de, booy yi la. Waaw, dama nekk seen ginnaaw rek, mais du ma si lenn quoi. Jarul tudd tur. Maa ngi bëggee booy yëpp. Tey amuñu lu dul Boy Seye ak Saa Bokal, comprendre nga, ak yeneen mbër yi dëkk Kër Massar. Voilà, ñoom lu ñu nekk rek ñun dañ siy takk répp quoi. Noonu la demee nag. Ñu ngi noonu kenn.
Macha Allah, ñu gis initiative bi mbër yi di ko def ak ñu dul mbër yi, parce que koor bu xasee ba ñëw amul chrétien bi, amul musulman bi, amul layen bi, amul xaadir bi, amul tijaan bi, ñëpp dañuy joxe ndogu. Mu doon œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Tey nga koy def ànd ko ak ay say tout tànk. Kañ nga ko commencé def ak tout tànk yi?
Yàgg na, depuis ñu juddoo ba léegi, bi ñuy nàmp sax ñu ngi koy def.
Bi ngay nàmp mënul nag sëy wuy ma, ci weeru koor lañ ne. Da ngaa woor sànq, laaj naa, déglu ma rek, sànq laaj naa booy bi ndax sëy mi ngi ci weer wala mi ngi ci koor gi, mu ne mi ngi ci koor gi.
Waxin la maanaam tey ñun bi ñuy ñun suñu dañu ñun juddu say suñuy waajur di ko def. Ay Baay Faal lañ. Baay Faal bi nekkul maanaam loo xamante ne bii dafa neex rek ñu nekk si. Daaru Musi lañ dëkk. Comprendre nga? Yàgg a nekk ci daara ji di ko nix ma. Voilà, mais di nuyu waale bu baax a baax nag suñu dëkkandoo bi quoi, Met Sop. Waaw, Met Sop xam ne fii la nekk Kër Massar. Ah, di jaay yëre jigéen, yëre góor. Man la sum waay fu mu gën a neexee ñun dem, ñun namatuñ Sandaga, namatuñ Colobane. Waaw, Kër Massar ndax Met Sop. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mbokku dëkkandoo yi fi nekk yëpp. Voilà, booy ñi ngi nii daal, booy ay jàmbaar lañ, lii ñoom la, ñun duñ si lenn nag de. Amaana tur bee fës nii rek, mais lépp booy la. Waaw.
Macha Allah, ñu gis ni gars yi souvent buñ koy def dinañ ci woote pour ñu leen di jàppale. Est-ce que yéen foofu ngeen ne wala da ngeen a génn seen doole ba pare ku ñëw fekk leen ci?
Waaw, yow ñun dañuy neex ma chaque jour. Booy yi ngay gis nii bu la dara xew ñoom ñooy njëkk a génn seen juróomi dërëm def si ba pare. Booy yi ñoom suñ ñëwee tag ñoom dañuy génn seen poste barkeelu si këll gi. Ndaxte lu ñuy def nii buñ neexoon duñ ko def. Suñu kër am na ay ndogu, am na ay ndogu yu riis. Booy yi ngay gis nii ay noobul lañ de. Kum ci neexoon da ngay toog sa kër ñu dressé la. Mais pourquoi pas ñu def ko pour lan? Maanaam jaamuwaale si Yàlla suñ borom. Te pourtant luñ fi segg café guñ fi segg day jeex, mburu muñ fi joxe day jeex. Kon jaamu Yàlla yi soxla nañ ko. Ñi fiy romb tamit di ci def seen fukki dërëm, ñoom tamit defaluñ ñu ko ñun, seen bopp lañ ko defal. Waaw, ndaxte maam Seera Fall moo ko waxoon, góor jàpp si góor ba góor egg fa mu jëm. Comprendre nga? Kon tey loolu affaire bi loolu kese la. Maanaam nit lu si nit def defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Ah waaw, man lu ma si def sama bopp laa ko defal. Booy bi lu mu si def boppam la ko defal. Tey jii nii booy taxawuñ rek yor këll gi di màjjaal de, ñoom dañuy génne seen xaalis def si ba pare. Comprendre nga? Doog a màjjaal. Kon tey lii nii maanaam ñi ngi gërëm café yi nga xamante ne ñoo nekk Kër Massar yëpp. Boo demee arrêt Tigo, sama booy yaa ngi foofu, ñoom Youssou, ñoom champion Ndoya, booy ñu ngi foofu di ko teg. Nga dem kaas ba fii nii, ñoom Baye Ndiaga waa café ga, nga avance si kanam ñoom Bib, booy yaa ngi foofu di ko teg. Waa Dalba bi ñu ngi koy teg fii nii. Comprendre nga? Waa Cité Kër Massar ñëpp a ngi teg café yi. Maanaam te pourtant café buñ segg day jeex. Kon moo tax café yi gars yi bëgg nañ ko. Ku ci romb daal man am sa yéene def si lu rafet, sa xaalis def si. Boo si mënul def teel sa gémmiñ nga avancé rek bomb. Waaw, ñu ay Baye Fall lañ. Waaw, lu dul Baye Fall, Baye Fall moo la gën. Fallu loolu wane na ko si ndogu ren yi. Boo demee Touba gis nga. Ah, dul dama ne la lu dul Baye Fall, ku dul Baye Fall sax Baye Fall moo la gën.
ñoo mën ndogu
Waaw, amaana dëggal jubal leeral bi rek. Waaw, day daw rek.
Macha Allah, loolu benn parenthèse la woon boo xam ne faaw ñu ubbi ko. Mais bu ñu xam waxee Boy Seye 2, ku ko gis sa xel day dem ci làmb, mbër ak koor.
Waaw, woor rek, jaamu Yàlla suñu borom, woor woor jóg xëdd naa file fas yéene woor koor gi 19h30 ñu dog, jaamu Yàlla.
Ñëw toogaat ak Baye Fall yi. Man ba koor gi commencé ba léegi, su ma xëyee suba maa ngi fii, bu café gi jeexee ma ñëwaat fii, bu tëdd jotee ma dem tëdd ji, man ak Baye Fall yi.
Ok.
Waaw, maa ngi koy woor di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor, nangul ko bépp jullit, jéggal ñëpp seen bàkkaar.
Amin waay, amin waay,
Waaw, xare àjjana suñu way dawlu yi.
amin waay, amin waay.
Waaw, loolu mooy wax ji Fallou.
Mbër di woor boole kook entraînement dina compliqué de benn instant.
Non, man moom weeru koor damay jël congé, musuma si entraîné ba ma juddoo ba léegi, musuma entraîné si weeru koor.
Weer wi lëmm doo entraîné.
Non, bañ naa ko boo ma joxee ay combat après koor sax dama lay wax carrément munu ma ko bëre, parce que man weeru koor munu ma boole woor ak entraînement quoi. Man sam bopp laa xam quoi, man munu ma ko.
Mais lu tax lool?
Woor rek dafa métti si man.
Ok.
Ma bëgg see boole ay entraînement, man su ma dogee tal naa leneen lu dul entraîné.
Ah,
Ma dagee maa ngi fii si booy yi.
mais mbër yi wax dañuy woor ñoom di def ay deux séances na kon.
Ah, ñoom mën nañ ko, man waxuma loolu amul de.
Am na sax ñu yokk na ay trois yooyu di garaaw garaaw.
Waaw, def loo mën, wax loo mën rek, man li ma mën laa def de, entre dog tëdd sama néeg.
Ah, ok.
Wala ma ñëw si booy toog.
Yow weeru koor doo yëkkati bant.
Wóor na Serigne Touba Mbacke, billahi wal kitaabi.
Mais sey loolu bu koor gi waa passé doo am complication.
Mais yow sportif 12 mois nga noppale ko si benn mois, y a pas de problème.
Waaw,
Ouais, logique na.
logique na ci boo koy teg ci yoon.
12 mois nga koy entraîné, weer lëmu boo si récupéré benn mois at, loolu baax na, raisonnable na.
Ok, macha allah.
Waaw.
Gars yi doon démarrer say combat, ñuy dégg sa ay combat yu ne. Déggoon nañ sa combat yaak Marley, Marley mujj fi jël Anaconda, ñu déggoon sa ay yeneen combat, nga mujj dal ci armée bu ngéwal. Pourquoi armée bu ngéwal?
Xam nga ñaata combat moo lañ ma wax mu yàqu? Sept combat, sept yoo xam ne dem na ba nga xam ne jàpp naa ne man xaaj bi tey dama siy reer.
Ñaata combat? Wow,
Ñu xëy suba ñu woo la ne la ah kii de ay mbokki boppam nee nañ ko bàyyi fi booy bi, parce que booy bi mooy loolu noonu, yombul ay mbir, neexul deret, bàyyi ko fi rek boo bëggee jàmm. Ñu promoteur bi woowaat ma ne ma booy bi delloowaat na avance bi, lu ma si mën
Booy bi dafa
sept adversaires.
dara daa
7 pour ñu déggul français.
Mais ñooñu xanaa waruñu xaalis ci làmb ji.
Ah mais bëgguñu xaalis ba pare ñemewuñ lu metti. Man wóor na Serigne Touba 7
Ay millions ñu la koy jox nga koy yóbbu sa kër.
avance bi ñëw.
mënoon naa la tuddal turu mbër yi mais du ma ko tudd. 7 wallaahi 7 ñoo xamante ni bàyyi xaalis bi def pour man ci laay reer.
Non, garaawul, loolu kay jërul tudd. Ah, te promoteurs yi bokkuñu.
Ba non, promoteur yi bokkuñu quoi, mais bariwul parce que am na si nga xam ne sax télé yi teg nañ ko ñu ba ñu woo ma, promoteur yi woo ma seen kër.
Ok, waaw,
Comprendre nga, bëgguma tudd tur daal, mais en tout cas daal 7 adversaires yoo xam ne dañoo jënd glace.
nga mujjee ci armée bu ngéwal. Lu tax nga jël armée?
Waaw, parce que moom moo ñemee jël avance bi rek.
Ok,
Man dama dem ba benn instant ma ne la maa ngi man moo laa ci biir géej, sànni naa sama mbaal, lu ma jàpp damay jël, coof damay yóbbu kër ga, sompaat damay yóbbu, yabooy damay yóbbu, mbërëg damay yóbbu.
waaw, c'est
Après nag dal naa ci benn jën. Après booy yi ñu mu xam mun nañ booy xam booy ñoo lay wax lim doon,
mbërëg la wala sompaar wala coof?
Kenn yaboo
Ah, armée lan la?
booy ñoo lay wax lim doon.
Mbërëg la wala sompaar wala coof wala yaboy?
kooku yow, kooku prison la yow, dañ koy jàpp rek.
Yaboy la benn jooy la ngay jooy du dossier.
Booy nee yaboy la.
Yabooy la sax,
Tus
Yaboy daa saf de.
yabooy la sax,
kii ko kii buy jël avance la ci
Gars yi nee nañ boo amul woon yax baa doole du ko lekk de.
yabooy la, ay yax rek la indi ci xew bi. War na Serigne Tous sama DG baay nii Pape Baxaw Dieng jënd na bolog yëpp te la xewagul.
dara dara.
Mais armée bu ngéwal jël nga booy bu danger.
Waaw waaw, non champion la, man champion la. Xam nga la moo tax ma def ko champion? Champion monom li tax ma def ko champion mooy ñëpp di ma daw, moom mu ñëw affronté ma. Waaw, kon champion la, bu ko ragaloon du ko jël.
Su newul dalaa jël ni kii daal faale wu ma ko quoi.
Waaw, mais loolu noonu après lay leer biir géew gi bu ñu tëjee barrière yi ba ma tourné gis booy Kër Masar rouge noir yi di dàq ci kaw derbeeg deret yi.
Kon ñu xam ne booy dawuñu dara.
Waaw, ma xabtalu si kawam, bu ma tàkkee si kawam mu awal ma de.
Boy Seye, li ngay teg, est-ce que ëppale nga ko armée bu ngéwal?
War na Serigne Touba.
Parce que dañuy gis Boy Seye bu ñëwee day jéem a teg dof bi quoi.
Booy bi dalu si de, dalu si de, maa la gën a yàqu si lépp.
Ah
Ya boy, demal këll boy,
War na Serigne Touba Mbacke, su ma ko yeewee rek mu xam ne dawul jàmbaar.
ah
Maa gën a nekk njombe, bokkul sax. Amaana man ñi ma war a bëreel sax du ñii nii.
du ñii de.
Wóor na Serigne Touba, man ci kaw laa waroon bëreel. Man tey ay rëg-rëg nga ma waroon wax, ay franc, xam nga lu ma la wax, ay Serigne Ndiaye bu Faas.
non, non, Boy Seye nag bu koor gi neex rek, xam nga ndog yi neex ma ñu tudd, bu koor gi neex ndog yi neex rek ngay ñëw foofu.
Non non, man li ma capable, sama capable man da nga waroon wax Boy Sey ay franc, ay rëg-rëg, ay góor a sok. Bi gën naa la gis.
Lu tax nga taamu ay Omar Kane Reug Reug, ay Boy Niang quoi?
Non, ñooñu ay champion lañ, ñooñu dañoo rayante seen yoon ba ñëw nekk. Dama ne la su làmb waxoon dëgg, waxuma la.
Yaa ak ñoom la.
Waaw, man ak ñooñu la ñuy tudd, mais doo ma tudd di tudd ay armée bu ngéwal. Armée bu ngéwal maanaam benn business la bi nga xamante ne dama ko war a régler ko ci ay 30 secondes, dem fi ma war a dem.
Mais armée bu ngéwal, est-ce que yomb na régler ci 30 secondes, Boy Seye?
Moo matul sax 30 secondes ma régler ay mbiram.
Ah,
Moom ay kaay bi mi ngi ma denc gaale Bamba, ay deuxième xoolaguma ko, xoolaguma ko.
ay dossier armée.
Suñ korité ba lendemain korité naa woo booy mu indil ma kaye bi ma xool ay dossier.
Mais booy, xam leen café gi gaan yéen a ñuy rey de, xam leen lii bokk.
Waaw. Ay dossier am naa ko xool après koor gi laay xool ay dossier am, ay dossier am méttiwul.
Ok.
Méttiwul.
Daan armée bu ngéwal lan la laaj?
Lan la laaj? Mooy li ma doon indi rek. Li ma doon indi rek.
Laajul dolli.
Lu wow koŋ. Ah yow, man entraînement mooy sama passion, man entraînement laa xam. Bu dul armée bu ngéwal, bu mu amul combat sax damay entraîné. Nee naa la weeru koor rek laa dul entraîné. Wóor na Serigne Touba Mbacke di ko wax dof waajal bu baax yaag say mbokk. Loo waaj doyul.
Billaahi, lu mu waaj doyul. Barki Yàlla.
Wóor na Serigne Touba, gis naa la nag ngay dagg sa yaram di wax rek, man maa la talul woon rek. Nekk si lu ma war a nekk rek. Waaw, mais bis ma bu saison bi tijjee. Instant yi dama tëj sama saison, mais après koor laa koy tijji. Moo la yeewee rek nga xam ne lépp dëgg la.
Nee na ñi nga daan dajeel ak moom du ñu benn, moom loolu la wax de.
Moom na dem laaj.
Nee na bii bu ngewal bi la.
Fallou moom su ma bëggee xam,
Bi moo si gën a yomb.
Waaw.
bu ma bëggee xam na dem mu laaj ma booy xotteeku yi xotteeku li bu ma mbëkkanteeg ñoom ci din yi wala ci saal yi. Na dem mu laajte.
Ok.
Waaw.
Ah.
Jàmbaar yaay nii. Dañ maa yónni yàkkamti ma de.
Laay.
Billaahi.
Ah.
Wër na Serigne Touba, ñoo ma ko gën a soxla fuuf.
C'est
Amaana moom fi mu ma jëlee sax baaxul.
ok.
Wër na Serigne Touba Mbacke. Te ba pare du ma la nëbbu quoi, mais Kër Massar maanaam dafa am ay champion yoo xamante ne bii làmbu instant yii nii si kanam tuuti dañ leen di dégg par force.
Waaw.
Jëne bu ndaw mu ngi ñëw moom ak fils de BM. Gone Kër Massar yëpp a ngi koy waaj. Di ko wax fils de BM instant bii ñu toll nii maanaam maa ngi ko dégg mook ay mbokki boppam yëpp ñuy wax, mais xamul booy bi muy dajeel. Fils de jinne, fils de jinne ngay tudd ba jinne pare si yow ñu doog la delloowaat sa tur. Lac Rose arnaqueur bi, doomu Alaaji Paate bi, gis nga ko fi mu jaaraleeg booy boobu noonu Tafa Maara, ah fi mu jaare booy bi mujjee bëre lan la tudd sax, ton Sita.
Waaw. Waaw. Keroog jëli naa ko, waaw. Waaw, ton Siteu.
Waaw, gis nga fi mu jaarale moom te ton Sita booy yëpp ton Sita da leen a wal.
Daanaan la Modou Fagala la daan.
Ton Sita dafa daan booy yëpp.
Waaw.
Lac Rose jàpp ko arnaque ko ci biir stade bi, lekk rek la ko deful. Boobu ba léegi na ko gars yi jox ay moroomam, ay champion.
Waaw.
Booy yi ñu koy jox ni sax du moom ak ñoom, comprendre nga?
Mais Kër Massar booloo bi est-ce que demee na noonu?
Ay booy yëpp a booloo.
Lamb léegi affaire de booloo la secteur.
Ñun nag ñun Yàlla suñu borom dafa dogal ñun ñu booloo. Boo duggee fii da nga fa fekk ay Bassakes, ay Xamza, gis nga ko buy génn Xamza buy génn li koy topp.
Ok.
Ay booy Anaconda bu ndaw, Anaconda booy bu ndaw la judduwul, mais buy génn di bëre ji mbapat ay huit car lay gaare, ay bébé sëy, xam nga ay petit sëy.
Ndeysaan. Ndeysaan. Macha Allah. Ndeysaan.
Boo yaa ngi fi de, wër na Serigne Touba Mbacke, ay sab boxal champion yaa ngi fi, ne leen gars yi jàppale, teg leen loxo.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ba pare gars yi tamit yéen man la sumaay borom micro yi ñuy wax di tudd Kër Massar, di tudd champion yi, parce que ay champion ñoo fi dëkk.
Waaw.
Comprendre nga? Xam nga yenn booy dañ leen di waxal sax ñu doog leen xam, mais Kër Massar booy dañ ko jaayante bañ xam leen.
Macha Allah.
Wër na Serigne Touba Mbacke, na gars yi jàppale booy yi quoi.
Macha Allah, lamb degré bi wàcc na de, 18h30 lay tas, maximum 19h. Mbëri léegi 18h la grand combat bi di sëgg. Mbër buñ ci woo nga ñëw ci enceinte bi, sa chrono démarré na. Sa temps bu jeexee pare woo say gàllaaj, dañuy jox sa adversaire victoire.
Waaw, man bu leen neexee sax ñu bañ a wax bu kenn indi gàllaaj, man pare naa.
Ah.
17 heures ma bëre dem ñibbi.
Kon yow heure bi 18h bi baax na.
Yow soo xoola, yow yaa nga ñëw sama làmb bu may lagg ban heure laay lagg?
Waaw, da ngay teel a pare de.
16h30 laay pare li may def lépp taxaw di xaar, musuma dugal butéel ci biir stade bi.
Sa mbokku mbër yi naajee ci gàllaaj loo leen di wax?
Loolu ñoom seen bëgëj la de,
Xof bi di tekki ngembam
Ñoom la ah.
ñoom la.
Ñoom la see fi ne.
ma takk ko.
Waaw, ñoom luñ
Ah.
Kii bu ragalee.
Kon yow heure bi ànd nga ci.
17 heures sax pare naa. Loolu promoteur yi sax laa ciy bàyyi xel, ndax promoteur yi ñoom ñoo ñuy tëggal.
Ok.
Lu leen métti métti nañu, waaye bu dee man la, man en personne Boy Seye, 16 heures bu leen neexee nañ ko soufflé ma bëre dem ñibbi. Wóor na Serigne Touba Mbacke, ndax dañoo bëgg bu ñuy ñëw Kër Massar fekk maire yi duñ tëdd, ñu mën a yëngal dëkk bi.
Laa ilaa. Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Noonu la demee, loolu lañ bëgg.
Macha Allah.
Wóor na Serigne Touba Mbacke.
Noo gisee làmb boo amoon loo xam ne gis nga ko ci lu la neex wala loo xam ne gis nga ko pour ñu dolli ko ci, lan lay doon?
Na waaj mook ay mboqam lu mu waaj doyul.
Luñ ciy dolli mooy nañ jàppale boy yi rek, surtout boy yi débuté yi rek. Day bañ a def làmb ji ba ko xool ñu ci kaw rek. Làmb booy si lañ bokk rek, kase yu baax yi booy dañ si war a lekk de. Boo demee si din yi booy rek nga fay fekk ñu gaare seen jagartaay, ay machines yu ndaw, ay liberté booy di ko neex mooy yenn booy di daw di ñëw si din yi di dox amuñu moyen. Yenn booy di ko taxalaatu ci saal yi, di defar ay bidon, di ci sol ay ciment, di ko yëkkati di ko jaayante. Kon booy yooyu nañ leen jàppale, gestu leen quoi. Comprendre nga? Làmb ji nag làmbu Kër Massar la.
Ok.
Làmb ji nii maa ngi siy woo waa Kër Massar yëpp, waa jàppoo làmb ji seen làmb la, waa Terminus, waa Gétt ga, waa Takkandeer, Daaru Misel Cité, waa Kaas ba Unité 5 Mbëbës.
Takkandeer waa Daaru Misel.
Ala yaa tool ba ah.
Wóor na Serigne Touba tool ba. Maanaam làmb ji boo bëggee dégg-dëgg, man sama yoon nekk si de, booy laa ko jaay.
Booy nga ko jaay.
Jaay naa leen ko de. Man xam lan laa leen sas.
Mais booy wax rek lañ ci mën de.
Dinaan armée bu ngéwël maanaam am na client bu mu dul yàqale fenn.
Yow da nga
Bilaay walaay taala.
Armée mooy dugg ci biir géew bi de sëy.
Bër na Serigne Touba.
waaw, loolu dossier yaa ngi nii.
Yow kooku du dossier.
Loo bëgg a wax yow?
Dox bu mag bi.
Ma ne kooku noonu tàngul ñàngul.
Barki Serigne Bamba Mbacke, su ko mafia 3h30 bi fekkee fii mu xam ne saxaarul sax.
Kooku saxaarul. Bilaay saxaarul. Kooku saxaarul. Barki sëñ Touba. Wóor na sëñ Touba ndugul sax bay saxaar gaan. Waaw.
Armée bu ngéwal li jënd.
Luy saxaar mooy nekk si yoon bi quoi. Mais ñun dañoo boy ba pare. Ay daw rek. Amul arrêt.
Di ñaanal booy lis bu ndaw. Lis bu ndaw yàlla may ko ndam. Booy ba lis bu ndaw comprendre nga champion la Kër Massar la dëkk. Xam nga man sama écurie maa ngi fa ak ay booy yu ndaw yoo xam ne maa leen di waaj a génnee. Déwén suñ ñëwee rek dëkk bi yëngu. Yaa ngi dégg Fallou di la gërëm yow jàmbaar nga Baye Fall nga liggéey bi rafet na maa ngi lay suivre de. Maa lay bàyyi xel. Waaw li la wax le nag bëri ba la na le. Waaw même bu dee 30 secondes sax demal cof ko ñëwaat. Mooy loolu.
Mais looy tàggatoo?
Waaw tàggatoo bi mooy di sant booy rek. Di leen santaat di leen gërëm. Di leen wax ne leen déwén dañ koy gën a yaatal. Déwén dañ koy gën a yaatal. Café gi fii nii Fallou. Déwén 2 heures ak ñëpp ay ñëw. Dañ koy gën a yaatal fii nii. Waaw booy mooy loolu daal booy yaa ngi nii daal ba am bàyyi la ak booy yi.
Benn avance doyul. Na ñaari avance ñëw.
Surtout loolu nag.
Ñu teg fii nii.
Jël avance bi. Ñoom góor a soog ñun dëgg ma de ñun dëgg ma ñun ñoom góor a soog ñun lañ soxla.
Góor a soog lañ soxla
Dossier. Boo demee ne ko business bi laxasaay balaa da nga koy mixé. Bilaay walaay talaay.
Jaajëf Jo noonu la demee woon.
Gaan ñëwal
Jaajëf Jo noonu la demee woon. Kon am nañ mbégte ak kontante di bëggee ñëpp ñoo xam ne ñoo doon suivre à travers Zarak Vision. Sëy la woon ak mafia bi noonu la demee woon.
Di bëggee nag waa tiis bi waa café gi ñu ñëpp nag ñu leen di bëggee ah bilaay waa tiis bi ah noonu la demee.
Grand ñëwal wala mu tëj man damay tëj de. Ah grand tey sëy lañ seet si woon ñu woo la ñaari kàddu la laaj loo ñuy wax ci moom parce que moom yaakaar na ne ku mu gis moom moo la mën ku mu gis yaakaar moom moo la ëpp doole.
Dëgg la.
Seen mbër bi waxale ak ñoom armée bu ngéwal la
Moom da di sama da di Boy Seye da di jàmbaar nekk sama mbër. Ku ko xamul moom dégg nga ko. Mooy neex a faral daal. Lu mënta ñàkk foofu moom parce que ay moom ay bisam dama ciy sonn. Dafa neex a faral daal parce que booy ànd ak moom daal doo tiit. Léegi combat bi moom nañ ko waajal rek ñu ko war a waajal ñu nag armée bu ngéwal du yomb daal. Ba dernier combat yëpp maa koy yóbbu combat yi am yëpp ñooy ànd maa koy yóbbu. Soo gisee ndog yi nii sax waroon na gën a yaatu nii mais daaw di dafa xaw a cete moo tax ren ñu xaw ko bu yem mais daaw bu mag lañ ko defoon. Mais daal di waajal daal armée bu ngéwal daal ñun ñu ngi waaj bu baax a baax ñun waa Kër Massar incha allah. Grand Médine moom kenn du des ñu ngi waaj bu baax a baax. Boy Seye sama Boy Seye la bu jeexee jeex na.
Macha allah bég naa ci yow. Li ëppoon na bañ a wax lu baax la ah.
Kii sama waay la wóor na Serigne Touba Mbacké. Maanaam damaa toogoon benn moment boo xam ne dama daan dama def 4 combats 4 victoire toog benn année boo xam ne mënu ma am combat bay waaj a année balance. Mu yeew sama loxo yóbbu ma kër sëñ Modou Niang si noonu la tuddati sax ci Pape Samba. Pape Samba ne ma benn punkal moo fi nekk est-ce que ñeme nga bëreeg moom? Booy Caam. Ma ne ko jox ma mu ne ko jox ko mu jox ma ma ñëw tracé ko. Boobu ba léegi carte gi dafa leer.
Macha allah.
Pour na Serigne Touba jàmbaar la sama waay la sama waay la. Place am laay toog chaque jour. War na Serigne Touba bu màggal Touba jotee xaalisam bari la siy ñàkk te pourtant yorul lu ne gàññi de mais daa nangoo xama rek ay mbir.
Tabla.
Waaw mooy loolu tabe waaw.
Jaajëf Jo noonu la demee woon am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax ñëwoon fii ci Kër Massar ànd ak Boy Seye bëgg naa ci yéen.